أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي لم يزل ينزل علينا نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وصلاته وسلامه على رسولنا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla li nuyoo ëmb yépp, Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu xamal ni aljana nit du fa joti lu dul gëm Yàlla. Aljana nit du fa mun a dem lu dul gëm Yàlla mi ngi ci xolam. Waaye nag nit ki mënul gëm Yàlla te bëggul jaamu Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu benn conseil ne su fekkee bëgg ngeen di bëggante seen biir, di soppante ba ëllëg yawmal xiyaam ngeen am aljana, dee leen sax si di nuyoo, di tasaare nuyoo seeni biir. Looloo tax ñuy ànd ak yéen di leen sédd ñetti baat yi nga xamante ni Yàlla moo ñu ko boole, te mooy jàmm, te mooy yërmande, te mooy barke. Yàlla nañ ko Yàlla defal, def ko sunu réew bi jaahi Seydina Muhammad. Di nuyu waa maydaan bi yëpp, ñi ñu bokkal xadara bi yëpp, ñi ñu bokkal waar bi yëpp, waa Nabi TV ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di jiital sunu nuyoo sëñ Fata Sarr mi sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu ñaatige si maydaan bi, waaye wan ñu yoon bi, xàllal ñu yoon bi ba ñu mën a jàllale message wu ba ñu gën a mun a bay sunu waar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko fi taxaw na ñëw. Waaye it tamit di nuyu Oustaz Makhtar Sarr mi nga xamante ni moom moo ñu tette, ñimeel ñu, wan jox ñu fit, wan ni ñu laa raaxata fi dunia wala najaata min annaas. Kon nag li war mooy defal li Yàlla bëgg, li war mooy nekkal si waar bi ba keroog la la say fekk di la sa fekk. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant asatisa yi nekk si maydaan bi yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di sàkku seeni ñaan saa su ne. Mu mel ni ki seen émission tànneefu jikko yi gëj ngeen ko am. Yàlla dafa dogaloon fan jamono yi si ginnaaw yëpp dañoo tawatoon, looloo waral émission bi gëj a dugg, waaye fa lillahi alhamdu, seeni ñaan ak ndogalal Yàlla yëkkatiwaat nañu si jàmm. Mbokk yi, mu mel ni ki réew mi fii mu toll ñëpp gis nañ ko. Réew mi fii mu toll ñëpp gis nañ ko, ñëpp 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 gis nañ ko, te ñëpp a koy ànd di ko dund, ba mu des borom kàttan yi, ñi Yàlla may doole, Yàlla may koom moom, fa lillahi alhamdu, saa su ne ñoom jamono jaa ngay gën a neex seen biir, waaye metti na, tar na. Ndax ku seetli léegi xam ni gone yi, ndaw ñi amatuñ conscient, ndaw ñi amatuñu discipline te mooy yar, ndaw ñi amatuñu li nga xamante ni mooy xam-xam gu leen mun a guider ba ñu war a mun a tegu si yoon bi ñu war a tegu. Yàlla daf ñoo nattoo peuple boo xamante ni la majeure partie ay ndaw ñu inconscient ñoo fa nekk. Waaye it tamit nattoo ñu ay kilifa yoo xamante ni dañoo irresponsable, bu nekk lu metti. Waaw, yemuñu sa, waaye tamit immature ba nga xamante ni mënoo ko misaal fenn. Waaw, jeunesse bu inconscient, njiit yu immature wala yu irresponsable, fu ñu tasee rek réew moom dina tàq. Sëñ Cheikh Al Maktoum daan na wax nañu sang réew mi, nañu toppatoo réew mi, ko sang lii rek la woon. Jeunesse gi fépp kii bi fekk leen si mu doon musiba, réew mi tàq. Te jamono ji nag ku nekk gis na li xew si ndaw ñi, ña ngay xeex, ña ngay sànnante xeer, ña ngay dóorante, ña ngay gaañu, lu nekk mi ngi am. Lan moo ko waral? Ñàkk adab, teggin. Sunu njiit yi kazalika jaral na leen ñoom it lu nekk pour loolu am. Lan moo leen ko jaral? Koom-koomu àdduna, waaye du intérêt peuple bi. Dañu waxante dëgg, du intérêt peuple bi. Yow li nga xamante ni Moom ngay tere, li nga xamante ni moom ngay tere, te yow mii tere loolu xam nga ni carrément nekkoo ci. Waaw, lu gën a jafe nag mooy dema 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 dem ba ña nga yilif weddi la, mënatuñ laa gëm ci dara. Loolu musiba la, musiba la, jàmm dootul am. Te fi mu toll nii nag fa la ñu toll. Sunu njiit ñi nañ war a doxalee defuñu ko, sunu ndaw ñi amuñu xel ba war a xam naka la ñuy doxalee seen àdduna. Ndaw ñi jàngatuñ, jàng jawar si moom defatuñ ko, yeewootuñu, naka la ñuy def? Rayante rek. Xoolal jamono yi li xew si mbirum couvre-feu, ay ndaw ñoo xamante ni ña ngay sànnante xeer, ña ngay taal puno, ña ngay def leneen ak leneen ak leneen lu kenn xamul. Waaw, te fi mu toll nii kuñ ci tojoon sa bopp yow benn responsabilité du tegu sa kaw ndodd. Kuñ ci tojoon sa bopp yi du yaay yóbbu sa bopp hôpital, say waajur ñoo lay jël yóbbu la. Te jamono jooju même say waajur ña nga sa biir kër ga toog fa ñu toog jàpp seen njàmbur, yow nag yaa ngi si àll bi, te bis boo fa amee musiba indi ko si kër gi ba séddu ko ñëpp, loolu musiba la. Nañ waxante dëgg, am na foo xamante nii nag moom nit su fa yeggee moom mooy xam boppam, xam li mu bëgg. Mais ku matir dëgg doo nekk si mbedd bi di taali puno, ku matir dëgg doo nekk si mbedd bi di sànnante xeer bañ la siy gaañ. À partir de 21 heures yow na nga dem tëddi, loolu lañ la wax. À partir de 21 heures looy def, lan ngay def ba mu jaral la ngay sànnante xeer ak di toj bopp bañ la siy jàpp, ngay sonal say waajur, say ay projet, jël avocat nang naa lan lan lan. Donc nag ñun ñoo war a am, ñun ñoo war a conscient di indiwaat suñu xel, xam lan moo ñu war ñun jeunesse bi. Waaw, ñun jeunesse bi. Donc nit ki nag saa su ne ki koy rëbb war na ko moytu, kii fexe am na ko, kii fexe am ko war na ko moytu. Waaw, bul bañ nag li Wolof Njaay naan bul bañ ko la séentu si gaalu xaj, waaye bu mu la sa fekk ngay lekk. Loolooy dëgg. Defuñu fa dara fi mu toll nii, lu ñu fa dal si àll bi, suñu waajur yee sonn, suñu kilifa yee sonn. Donc nañu dimbali suñu bopp, dimbali suñuy waajur, toog suñuy kër. Bien vrai que maintenant xam nañ ñu du dëgg, tegul si yoon, mais comme que ñoom teguñ si yoon, yow bul wàcc sa yoon di leen fekk si. Waaw, bis boo ko defee rek musiba am. Kon nañ dellu si waat suñu xel te xam ni yow ndaw mi génn di def lenn ca àll ba, say waajur nekk sa biir, lu la fa dal xamal ni musiba bu la fa dal teg nga ko sa pap. Te yaakaar naa benn ndaw bëggul teg papam coono. Musiba bu la fa dal teg nga ko sa yaay. Benn ndaw bëggul teg yaayam coono. Musiba bu la fa dal teg nga ko sa waa kër ñëpp ak say mbokk ñëpp. Kon nañu téye suñu bopp, xam suñu bopp, xam li ñu bëgg ak li ñu war, xam ne ay ndaw lañ waaye am nañu avenir, xam ne ay ndaw lañ waaye am nañu lu ñu bëgg. Bu ñu kenn fekk si àll bi ñuy sànnante xeer, bu ñu kenn fekk si àll bi ñuy taali puna, ñi matadi nañ leen bàyyi ñoom ñu nekk seen matadi, topp alalu àdduna, topp koom-koomu àdduna. Waaye ñun nañu téye suñu bopp, xam suñu avenir, xam ñooy ñan. Waaw, te dimbali suñuy waajur tamit. Comme que Yàlla daf ñoo natoo ay nit ñoo xamante ni seen intérêt bopp rek, fàtte àdduna ba nga xamante ni kenn xamul lii lu mu doon. Comme si que ni dañ leen a wax fii moom mooy daarul xuluud, fii ngeen di sax ba ilaa yawmi diin du ngeen dee. Te dund gi dafa gàtt. Nañ waxante dëgg, fii ku fi am 100 at yow day doon lu yéem, day doon loo xamante ni moom lu doy waar la si jamono ji. Ñu ni diw de 100 at la am, lu raar la. Gën kaa bari ay 80 ans, 80 ans, 90 ans nit ñi dem. Te ña nekk si kanam ñëpp nag soo xoolee ñu si baree bari seen 50 ans làq nañ ko, mu leer leen li leen dese si àdduna. Wallahu aalam, waaye soo moytuwul même suñ dundaate yeneen 50 ans dootuñu bëggati dara si àdduna. Mu leer leen moom li leen dese si war a ñu war a bànneexuwaat àdduna matul 50 ans. 50 at mooy lan? Xalaatal yow jour ba nga juddoo ak tey ba ngay nekk ndaw, tey jii ngay jël sa souvenir di ko xool. Comme dem dee gaa ngi nii sunu kam, na nga ko fàttaliku. Li ëpp solo nag mooy ñu fexe lu ñu yóbbu ëllëg, fexe lu ñu yóbbu ëllëg. Sunu benn mag ju baax bi ñu naan maam Cheikhul Haaji Malik radiyallahu taala anhu, ci magi réew dafa ñoo defal nasiha, bindal ñu benn qasida def ko ra'iya, waaye itamit di si joxe ay ndénkaan yu am solo, di si fàttali nit ñi, jàngal si ñëpp. Xasida boobu soo fa demee am na loo xamante ni nit ki lay jàngale diggante boromam, am na loo xamante ni nit ki lay jàngale ak société bi, am na loo xamante ni njiit yi la koy jox, am na ñoo xamante ni jeunesse bi la koy jox. Kon nag lu nekk war nañ koo xam ba jëfandikoo ko ñun.
Mu ni fa zawid min ad-dunya fa innaka la tadri iza jarra leylu hal ta'isu ila al fajri. Mu ni nag àdduna gi ngay nekk di jiiroo sëgg di lekk taw a regg, saa waay doyalal ta nga waajal sa ëllëg. Foofay daarul xuluud, waajalal foofu. Misaal bi yomb na, yow mi nekk bitim réew nekk fa rek di yaataa yu me di fo, war naa am jamono joo xam ne nag da ngay toog xoolaat sa bopp ne man fa ma jugee bàyyi naa fa yaay, bàyyi naa fa doom, bàyyi naa fa nangam ak nangam, taman maa leen war a dundal, te lu ma ko fa deful su ma fa demee du ma ko, su ma fa demee du ma ko fekk. Àllaaxira it noonu la, lu fa waay deful du ko fa fekk, lu fa waay deful du ko fa fekk. Ñaata président ngeen dégg ñu ni tey jii ñu ngi si biir suuf, ñaata kenn daf ko xam. Kuñ dem nag ba ni ki fi nekkoon yow yaa ko wuutu, war ngaa tiit sa bopp, xam ni balaa yàgg ñu wuutu la, war ngaa tiit sa bopp. Waaw, boo tax fa zawid min ad-dunya fa innaka raahilun fala budda min zaadin li kulli musaafirin. Te nag képp kuy tukki war ngaa waajal yóbbal boo xamante ni soo demee si ngay dund. Kon nag képp ku nekk si àdduna war ngaa waajal àllaaxira ak loo jël sa cër si àdduna. Bul fàtte àllaaxira, bul fàtte àllaaxira, bul fàtte àllaaxira. Parce que wa kam min fatan yumsi wa yusbihu daaxikan wa akfaanuhu mansujatun wa huwa laa yadri. Nit a ngi nekk si àll ba fële sëgg si mbir yi, sëgg topp koomu àdduna gi rek, topp nguuru, topp alal, topp daraja, topp bànneex, topp bakkan. Naka te jamono jooju yëpp muy topp musibaat yi yëpp, usine ba liggéey na perkaal bi ko war a sàng ba tey ji teg nañ ko si marché bi, balaa yàgg léegi ñu jënd ko, te suñ ko jëndee moom lañ siy sàng, mais moom xamugu ko parce que feebar dikkalu ko, dara dikkalu ko, mi ngi toog rek. Dañuy dem, yàggatul. Ku fi am 50 ans, su la leeree ni 50 ans it soo ko dundee sa dund gi dootu la safet dara, kon war ngaa waajal, war ngaa waajal. Te nag fi mu toll nii nag moom ñi gën a gourmand mooy ñi nga xamante ni leer na leen, waxuma la sax mais fanweeri at sax wala 20 at sax ëpp na si ñoom. Nañ seet Yàlla si li ñuy def te fàttaliku suñu diggante ak suñu borom. Nañ seet Yàlla si li ñuy def te fàttaliku suñu diggante ak suñu borom. Parce que yomal xiyam metti na, yàgg na, tàng na, nekkul benn fan, nekkul ñaari fan. Lu jar a bàyyi xel la yomal xiyam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yomal qiyaam nit ki du jéggi ñaari tànkaam lu dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina ko laaj. Dina ko laaj ñeenti laaj. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina ko laaj ñeenti laaj. Kon lu jar a bàyyi xel, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina ko laaj ne ko moo diw joxoon naa la dund, sa dund gi si loo ko paase? Mu wax joxoon naa la koom-koom, alal, alal jooju fan nga ko dugal, dërëm bu nekk fan nga ko jëlee? Waaw, min ayna iktasabahu wa fi man anfaqahu. Alal ji fan nga ko jëlee, nan nga def ba mu dugg sa poos ngay lijjanti. Mbooleem loi boo voté woon ngir sa intérêt bopp ak sa ceeb bu niin ak sa poos, billahi Yàlla dina la ko laaj nga wax ko fii ak fii la, te yàggatul dara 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 dara. Am na koo bokkaloon waar yi tey jiitu na la, xamoo si lu mu nekk. Yàlla dina la ko laaj, ah dërëm ji ngeen di jiroo fan ngeen ko jëlee. Su fekkee nag sa intérêt bopp la ak bëgg nguur wala daraja wala nangam nangam, Yàlla dina la ko laaj ak koo munti doon. Yàlla dina la ko laaj foo ko jëlee, ba ko jëlee après foo ko dugal. Ku nekk war na xool fan lay def alalam, ku nekk war na xool dërëm bii génnee si poosam fan lay dugg balaa musiba di am. Yàlla dina ko laaj. Yàlla dina ko laaj yëpp sax xam-xam bii loo doon si jëfee, xam-xam bi ma la joxoon lan nga daan si jëfee. Yàlla dalay jox xam-xam nga jàng ba ni ar fees dell, ñu jël poste jox la, wala ñu jëli ndongo jox la, wala ñu jëli taalibe jox la, mais dëgg-dëgg yow sa xam-xam boobu day mujjee wëlbatiku doon posen si nit ña nga yilif, ndaxte si ngay sukkandiku pour mun leen a lor. Bari na fi domaine bépp nag la am, ku nekk am nga xam-xam boo xam si ngay sukkandiku pour mun a lor nit ñi. Xoolal ñi nga xamante ni Yàlla dafa leen a jox xarañte si wàllum informatique wala yu ni mel. Ñu baree bari ku bëgg a yàq nit fa ngay jaar, modifier nangam ak nangam def ko si, sosal ko, tuumaal ko, yàq ko, rey ko ba mu dee. Bari na fi.
Kon nag nit ku nekk war na sóoraale lool. Nit ku nekk war na sóoraale ëllëg yawmal xiyaam su jonoog suñu borom subhanahu wa taala mu koy laaj benn bu nekk, safara nekk si càmmoñam, ajal nekk si ndeyjooram, di jër-jëri di ko xaar. Ngóoru rek. Wa kam min saxiixin maata min gayri illatin wa kam min saqimin aasa xiinan min ad-dahri. Nit jekki na jekki na nuyu la fii, nga dem tuuti dem sa kër toog benn pas benn 2 heures de temps, 3 heures de temps, nga xool sa téléphone gis ñun la deena. Bari na fi kenn xamul nan la toog. Nit koo xam ne feebaru dara daru ko, ba nga ko gisee léegi matul 2 fan ñu tàggale ko, ñaata nit la? Kenn dafa xam nu mu toll. Nit romb na la fii jéggi tali oto fel ko, nit tàggu na la fii xaar ma dem dëkk sàngam mu def accident si yoon bi ak yeneen yu dul jeex. Kon waaj ko yow, da nga xam sa dee fan la lay bettee, bul xam. Te wala wa'ista sax alfu aamin wa alfayni ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al qabri. Sa dund gi lu mu gudd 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 teewul ni ëllëg bis dina ñëw nga dem. Kon nag fii nga nekk mu leen la saxoo fi, loo fiy def na doon lu yam loo mun a dundee yow ak ëllëg it soo demee fële nga mun koo layoo. Waaw, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Waaye des fois nga gis koo xamante ni Yàlla may na ko kartan, kartan gam ko may def ko lu dul xeexee nit, def ko lu dul xeexee ña mu jiite, def ko ñu dul xeexee ña nga xamante ni ëpp na leen doole. Chaque jour rek mi ngi leen si jéem a lootal si kattan gi ko Yàlla may. Waaw, te nag ku bàyyiwul di xeex si jaamu Yàlla yi, bis booy nërmeelu dalay bett. Ku bàyyiwul di xeex ak jaamu Yàlla yi si kattan gi la Yàlla jox, bis booy nërmeelu dalay bett. Olof ñaay danaan Yàlla su rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, balaa muy rëddaat dalay effacé yow pare soog a rëddaat. Ku Yàlla teral ba noppi kenn mënatu si dara. Ida akrama arrahmanu abdan bi izzihi falan yaqdira al maxluqa yawman yahinuhu. Yàlla su xësee ba teral jaam bi mbindeef mënu si dara. Doole gi ñuy xeexee nit ñi nañ ko bàyyi, alal ji ñuy xeexee nit ñi nañ ko bàyyi. Ku mën sa morom, ku ëpp sa morom doole wan ko ko, loolu musiba la si réew, musiba la. Borom daraja yi rek kay tëj baa doole yi kase. Waaw, mais borom daraja boo fi dégg su fa du fa jege at, fu mu mënti nekk lu mu mënti def du fa jege at. Mais am na baa doole goo xamante ni ganaar la sàcc ba tey jii ni def na fa 10 at. Am na koo xam nag ay milliards yu dul jeex nag ba mu toogee quelque temps lañ lijjanti ay mbiram mu dem. Nañ bàyyi doole gi ñuy xeexante suñu biir, musiba la. Ku Yàlla xës ba teral mindeef mënalatu la dara, te ka lay jéemal balaa yàgg mu nërmeelu. Waaye ku Yàlla xës ba lottal nga ni danga koy yëkkati, musiba ba sa kaw lay dal si. Nit ñi nag moom saa su ne ñi ngiy jooy, ña ngay wat, ña ngay defi effort, ña ngay kërti kërti, ña ngay nangoo dooni jaam, ña ngay nangoo jaay seen ngor, jaay seen dignité pour lan? Alalu àdduna ak koom-koomu àdduna ak bànneexu àdduna moo waral lool. Waaye nag wa qalla man yabki min fi zulmatil qabri. Néew na koo xamante ni day toog rek xalaat yoomal xiyam yi, xelam na sa yar mu tiit xam ni moom waajalul la borom burdu waxoon, walam usalli siwa fardin walam asumi, xam ni moom waajalul boppam te affaire bi jege si na. Kenn ku nekk su ñun amul ndaw, at boo munti am, jamono joo munti toll, loo munti yilif, loo munti diriger, koo munti doon, nit tolloon nga foofu nga toll, Yàlla jël ko yóbbu ko te wóoru la ndax yow la si tegaat wala déet. Kon waajalal sa bopp. Wa kam min ghinan min zi izzin wa ra'aytahum min ba'di izzihim saara ila taab. Waaw, bëri na koo xamante ni borom alal la woon, borom daraja la woon, borom tedd nga la woon, waaye musiba àdduna ak ñàkk sutura yóbbee na ko ba alalam ji xamatul lu muy saf. Lu waay di wut na ko wut, na wut sutura. Lu waay di ñaan na ñaan sutura. Liñ naan alal gàcce lay faj. Suñ Habib dama mos a dégg mu ni nee nañ alal gàcce lay faj. Alal génnee na nit si gàcce, mu génn dese gàcce. Lu waay di wut na ñaan sutura. Koom-koomu àdduna mi ngi tënku si sutura. Bari na sunu mag ñi ñoo xamante ni denc ñuy milliards sa compte ba, waaye luñ bëgg a lijjanti mu sotta Yàlla defal na leen sutura, kenn xamul leen dara. Seen kër su fa cin tàqee kenn xamul, su fa tàqul kenn xamul. Bari na ñoo xam nag milliards yi denc sa compte ba mënuñu koo dundee, waaye chaque jour ñu weeje leen, talatu ñoo lekk, talatu ñoo naan, xamatuñ sax luy dépense ndax ñàkk sutura, ñàkk sutura.
Te it Yàlla nañu Yàlla musal si ñàkk. Yàlla nañ si Yàlla musal. Saa su ne Yàlla nañu Yàlla baaxee lu ñuy sutur la. Saa su ne Yàlla nañu Yàlla baaxee lu tolloog suñu poos, ñu mun koo suturoo ñun ak suñu njaboot, te beew te du si am, yëg suñu bopp du si am. Saa su ne Yàlla nañ ko Yàlla baaxee. Parce que fi mu toll nii, jamono ji fi mu toll nii ak mettuwaay beeg tartar bi, surtout rawatina suñu réew mi, lenn waralu ko lu dul ndóol gi fi nekk ak ñàkk gi, ñàkkum xëyum ndaw ñi, ñàkkum toppatoo ci wàllum santé bi. Secteur boo dem fekk fa lompoñ goo xamante ni musiba la. Secteur yëpp looloo waral tartar yi, parce que ñàkk dina tax nit ki def lu mu warul woon def ngir am, dina tax nit ki wax lu mu warul woon wax ngir am, dina tax nit ki fipp foo xamante ni waru fa woon fippoo pare réccu ko. Ñàkk a koy waral. Si Yàlla muccal. Te ñenn waralu ko ñu jiite. Saa su ne ñay ama ngay gën a am, ñay ñàkk ngay gën a ñàkk. Réew mi fa la tool. Ña sa kaw rek ñoo tiim bool bi la di lekk, ña sa kanam ñoo tiim bool bi di lekk ba regg. Suñu lekkee lekk ba yaakaar ne regg nañ, suñu siggee joxewaat yeneen ordre lekkaat ba regg. Ña sa ginnaaw nag saa su ne da ngay gën a lott, di gën a torox. Fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Waaye sunu jeunesse bi nañu am yar, nañu am teggin, nañu conscient, nañu xam seen bopp, nañu dal, nañu teey, bu ñu xaddi mukk te xam ni Yàlla mi ngi ak ñun saa su ne. Nañu dal. Waaw, gor amul, géer amul, lenn na am muy ndaw lu am yar, ndaw lu am yar. Laa xayra fi rajulin xurrin bila adabin walaw kaana mansuban ila al arab, walaw kaana lahu mansuban ila al arab. Loo am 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 juddu gu rafet ak loo munti am daraja ak lu mënti doon, su àndul ak yar kenn faalewu la. Kon sunu ndaw ñi léegi nañu yaru, nañu ànd ak yar, ñu commencé ko sunu bopp, nañu yar sunu bopp ñun ndaw ñi, te xam ne ñu soxla dañoo bari, ñi ñuy gasal ay kàmb pour bëgg ñu see dugal dañoo bari. Lenn rek ñu mën a sauver si kàmb yooyu muy yaru. Kon nag nañu yaru, nañu yaru. Fii ku yaru rek am jàmm, ak lu munti xew moom da ngay am jàmm. Mais nag ku yaree di ko lu la dal ëllëg yaa ko teg sa bopp. Waaw, nit ki nag moom su amul yar, su nekkoon shérif sax kenn du ko faale. Waaw, mais nag ndaw li su amee yar, ku mu mënti doon ñu respecté ko, ak fu mu mënti bokk, fu mu mënti bokk, fu mu mënti bokk. Moo tax ndaw ñi ñun dañoo war a xamal suñu bopp, parce que ñi si kaw saa su ne ñun la ñuy sacrifier, ñi si sunu ñëpp ñëpp ñun la ñuy sacrifier. Kon nag ñun ñoo war a xam suñu bopp, fexe ba xam ban yoon la ñuy jaar. Yoon boobu nag leen nañu koy may mooy ñu ut xam-xam bu ñu gindi si àdduna, waaye it boole kook yar. Su amul rek musiba day am saa su ne, su amul rek saa su ne dañuy dugg si ay tolof tolof. Ñun jeunesse bi nañu fonk suñu jàng, gën a yokk suñu xam-xam, waaye it tamit nañu gën a yokkaat suñu yar. Gis nga ku am xam-xam, loo bëgg a lijjanti si àdduna di nga ko lijjanti te mu ànd nag teggin. Yàlla nañ Yàlla defal xam-xam, def suñuy dënd xam-xam. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, soo demee fi mahkami tanzilihi te alquranul karim, bari na yum fay soññe sa xam-xam. Yonent yi bari na luñ daan ñaan Yàlla, Yàlla yokkal leen xam-xam. Yàlla nañu Yàlla defal xam-xam. Li ma waxoon rek, ndaw ñaar yii daf koo jig, xam-xam ak yar. Ñaar yii moo yi jig ndaw. Ndaw su ànd ak xam-xam, ànd ak yar, dina mën a dund dund gu dal gu teey. Su yorul dërëm dina mën a dund, su yoree ay milliards yi dina mën a dund te du ko lor. Te ëllëg yoomal xeyam dinañu am yaakaar si moom. Mu mel ni que li ñu dese woon si waxtu bi ci genn, donte sax nasaaix yi des na, xam naa incha allah rabbi dañuy bàyyi ba biir ñëw ñu yeggali ko, ndaxte lu ama am solo la, rawatina fi jamono ji toll. Di ñaan Yàlla lépp lu fi rot lu jub ñu xam ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la, waaye it tamit lépp lu fi dëgg ñu xam ne sunu doyadi la ak sunu matadi. Wa ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Waxtaan bi mën ngeen ko am si Naby TV 92 officiel si YouTube bi, wala ngeen mun ko am si www.nabitv92.com si site web bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.